Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ok, ñu ngi siyaare. Waaw, philosophie ay waxam di xikma ma lay doon. Jox Ahmad Tijaan Al Maktoum di yoo xam noonu la day kàll, day kàll. Wërsëg, wërsëg ci arab mooy risq, mooy risq, mooy li ngay am bu nit ki nekk ci biirum ndeyam, ba mu sosoo ci biirum ndeyam ba keroog muy faatu, lu mu fi am loola la wolof tudde wërsëg. Loolu nga xam ne ko wërsëg, nga xam ne moom ci lay dund ba dem ba sàq. Loolu moom la ko Yàlla rëddal ci kaw suuf. Nga xam ne wolof ni muy waxe dafa philosophie lool, xam ne wërsëg dana wër sëg waaye du ci dugg, waaye dana fi du wër sëkk li nga xam ne moo la wër fépp, bi doom ji sosoo ci biirum ndeyam lam fay lekk ba keroog muy faatu, loola lépp mooy buñ ko demoon ba booba ñu xayma lim fa am, loola wolof di tuddee wërsëg. Alal dafa am nag ñoo xam ne danañuy delloo baati wolof yi ci arab. Man dama bokk ci ñi nga xam ne linguistique wolof bi damay jéem a xool baat bi cosaan li fu mu jógee, seet fan la war a jógee. Misaal da nga dégg niima, garabu niima, gaa yi naan niama, waaye du niama, garab googu du niama, ndax arab yi sax xamuñu ko ñoom. Da nga dégg ñu naan bala nga ne naam ne fa, bala ju nee na ñoom bala nga ne naam la. Ma ne loola déedéet, loola du mën a wér. Bala nga ne am ne fa. Wolof dafay ne liy wane sa existence dëgg mooy nga mën a jokkalante ak société bi. Loolu nga xam ne moom suñu borom di wax innaa xalaqnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Ta'aarafu googee wolof moom philosophie mooy fekk mënoo ta'aaruf, fekk mënoo amoo loo joxe société bi, ndax société ba nga lay joxe yow dañ la ba nga juddoo gut, ba nga juddoo boo fi jógee lépp su société bi di la jox, kon yow loo ko amee. Kon wolof ne nag ngir société bi moom am na moom, ndax mi ngi lay jox, waaye yow ana nga. Ñu xool Sëñ Tuubaa ku mel ne man ak sama moroomi cheikh yi nga xam ne ci la Bamba ci la ñuy dund léegi nag, ñoo noonu ñu noonu léegi noonu bala ñu suñu existence ci murit gi balaa dëggu balaa wér mooy dañoo def dara, dañoo def dara, dañoo féete sëñ bi fenn, féete ko foo xam ne kémtulaay nañ ko féetee foofa, loolu mooy suñu existence. Kon bala nga ne am ne fa. Kon bi ngay jëmmal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, di góorgóorlu ci seet foo koy yëkkatee darajaam, foo koy tatagale ci biir baxa bi lahu kiraamal qura Sëñ Tuubaa ci biir sang sa sax suñu boom yëkkati ma di wan ne ko am ku mel nii. Loola it yow it nga am ko ci Sëñ Tuubaa kuréelam bu njëkk boobu nga xam ne mooy sëñ Daam Abdourahmaan, sëñ Daru Asan Njaay mbokki busu wala Samba, ñoom si Samba su mag ña rek nga nekkoon Mbàkke Kajoor ja su Yàlla gi ñoom ñëpp rek ñooñu nga fexe ba Sëñ Tuubaa yëkkati la ci seen biir ne yéen ndax am ngeen ku mel nii, kii ñëw seen ginnaaw ba noppi xool ko ni mel, bala nga ne am ne fa. Kon yow tatagal googu ñu lay tatagal, kon danga faa ne ba noppi. Kon sa existence gi nga xam ne Li ngay def, li ngay def, li ngay def moo koy wane. Wolof ne bala nga ne am def muy wax ju rëy ju am maanaam. Kon bu dee mën na ci sama logique linguistique wolof, alal dama ko jàpp ne mooy yax bi, yaxu tool ya, matériel ba, xaalis ba, loolu alal ji xamante ne lool la. Wërsëg nag mooy risque, mooy risque, mooy li nga xam ne boo ñëwee jamono ba kenn koy génne lool loo fi luñ la moomale wala nga moom ko, loolu lépp mooy wërsëg. Loolu kon ñaari kon xaw nañoo wutal ci sama linguistique wolof. Waaw, kon wolof noonu ko Cheikh Tidiane Al Maktoum radiyallahu anhu waxee, wolof lu xóot la. Xoolal ci nasaritu ci wolof bu ñuy wax Big Bang, ba ko wolof waxee ay siècle la théorie bi soog a juddu ci tubaab yi. Man naam ñoom seen làkk da ko amut noonu, wolof da ko am yàgg. Wolof dane dënd bi, dënd bi mooy infitaqu al infitaqu ratqi. Fa ñu waxoon nañu ko man fatiqu ratqi, fatiqu ratqi, fatiqu ratqi, fatxu ratq égal dënd égal théorie bu ñuy wax Big Bang. Wolof am ko bu yàgg. Xam ne arab sax kon gisuma baat bu lay jox dënd bi. Waaw, gisuma ko ci arab, man maam ci am waaye xamuma ko. Waaw, te day mel ne fati xolaq ji moom mooy ne kon amuñu ko, moo tax ñun boobu ñu jëfandikoo ñaari baat yi. Théorie nasaritu Big Bang dikk di théorie boo xam ne wolof xamoon na ko bu yàgg, moo tax loolu suñ Cheikh Tijaan ci Al Maktoum wax ne wolof dafa xóot, dafa philosophie bu yaatu. Demal ci yeneen baat yi naan wolof am na lum ragal lu mel ne dee. Dañu waa tax dafa mel ni ko tuddee wolof am na lum ragal dee, waaye da ko théorie si ruy baa kaa mooy ci hiéroglyphe yi ca làkku égyptien jëkk ya, kaa mooy roo, baa mooy nafs. Wolof daal ne ba bakkan boole ko. Ñu ne mu ne mooy bu roo gi nekk ci biir albadan, ci yaram wi dund, kooku loolu ñu tuddee nafs ci arab, mu tudd ko bakkan. Mu ne waaye nag bakkan nañ xam ne ñaar yu ànd la, wala boog dialectique bu am ci diggante roo gi ak yaram wi la, loolu la ñuy wax bakkan. Ñu ne borom bakkan mooy kuy dund, bu faatoo ñu ne rooga dem na, waaye kenn wax bakkan ba dem na. Bakkan bi kon bakkan mooy dee, waaye rooga dee. Kooku théorie bu kéemtaane la. Wolof ñu ne ko waaw moom day dee, dafa ne da ko ragal. Ñu ne waaw, mais xool moo ne sax ragalu ko de, dafa am déggin wu foor wu mu ko gisee rek wu yéeme sax. Ca Égypte ba ci sowu jant Afrique bépp, Afrique booba ay armeel mi ngi nekk ci sowu dëkk ba. Seetlu ko, penku ngay dox, penku ba fa la tool yi ne, fa la dëkk bi ne, fa la lépp ne, fa la dëkk ne. Sowu bi li nga wan ginnaaw loola mooy dee. Kon lu am solo, teen baag tool yi lépp penku li ne, waaye nag armeel yi nekk ci sowu. Ñu ne ko ah waaye wolof yow loo ci jublu? Mu ne kon mooy lu wéy, lu wéy, ndax moom ñàkk lay firi, ñàkk te ñàkk lu passé la, du futur, du présent, kon passé la. Muy ki mu tane, ndax day mel ne ko faatu moom day mel ne ci penku wane. Xoolal noonu bi nga xam ne lislaam dikk na Théorie islam moom xamul am na yu nekk ci soow ak penku ci li ma jàng ci xaddis ak Alxuraan, waaye moom dafa mel ne ñoom xam ne Rabbul mashariqi wal maghrib. Théorie wolof moom dane mashariq yi mooy dund, mashriq maghrib mooy nga jant bi fenk, maghrib sow mooy dee. Ñu ne ko ah, mu ne xoolal xoolal jant bi sow. Théorie bu kéemtaane la, bu kéemtaane, bu kéemtaane. Ñu ne nga dégg sax boobu mag ñu naan diw de dafa guddee àll, jublu ci faatu na, diw dafa réer ndax réer xamatuñ ci mu ne dafa faatu, diw moo tax suuf si neex a bay, mooy kon ba faatu yàgg na. Xam ne mooy kon yaram woo moom léegi soppiku na ba doon suuf bu am solo. Wolof kon di wolof ko ci kon mu mel ne kon cërul de da koo dégg, daa dégg dee. Léegi nag léegi xool déggam ci dégg ni mu dégg dee moo tax wolof léegi sànni ko ci kanam dox jëm ci kanam. Projecting ca Heidegger moom day dox jëm ci kanam, moom yëm newul ci dee moom xalaxal moo tax wala xayaa waxaan nee na dee lañ jëkk bind kon passé la. Mu ne ma sama nekk ci futur lay xool alxayaat. Loolu lu muy lu am solo, muy lu am solo, muy am solo. Xoolal dund ak dënd, dënd bi dund gi. Xoolal araf yi ëpp ci baat bi, ñaari baat yi ñoo bokk yax bi. Kon day mel ne kon dund ak dënd kon dañoo lëkkaloo. Kon léegi dënd bi day dund, kuy dund kon da ngaa war a am présence ci dënd bi, waaye laa kon dundoo. Mooy lu am solo loo xam ne lu xoromu la. Nga xam ne ñoom kon day daal di nekk man daal su ma yoon nekku ci dee, man lim sama existence mooy muy dund. Xilaafa gi kooma ma bankala ma kooma dooma ak comion, ndax da nga naan mankala comion comion mankala ma comion kooma dooma, juróomi concept yooyu ca école bi ñuy wax Kuuma ca Mali ca Bambara. Muy lu am solo, da nga daal xam ne yow da nga daal xam ne kon wolof kon kimtaan loolu sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax lu yéeme la. Kon xanaa ma yem si foofu rek, xanaa ba kii jàngat la sëñ bi laaj bi am na solo. Maa ngi ko wakatu.